Ministre de la Justice jaar fi ñu war a jaar ba administration demoon nañ nag ba bëgguñu ko woon. Ah. Xam nga la fa lañ ko accordé 14 heures. Xam nga fat dañ boo gisee 15 heures la woon.
Ci jour Waaw.
Ñu décalé ko ba 16 heures. Ci jour bi bëree nañ bëree bëree parce que Pastef du def lu légal lu légal. Xam nañ ne lépp lu yoon may Farba Ngom, Farba Ngom jaar na ci. Mais dem nañ ba 14 heures et quelque ci la PV bi doog a ñëw. Mu doog fa jógee dem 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 dem. Bi mu fay dem nag. Man la veille, j'ai xam naa ne mënuma profiter def plateau. J'ai dit Baye Fall bu nekk France mu taal live. Ma waxtaan ak état du Sénégal. Parce que li amoon université bëgguma lool am ci ñëw Farba Ngom. Xam naa ne Farba buy dem assemblée, mbooloo dina ko topp. Waaye mbooloo mu ngi koy topp, bëgguma woon incident am ci. Ci laa appelé le ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, ministre des Forces armées, interpellé les hauts généraux du pays, inter commandement gendarmerie ak police, pour ñu encadrer ko. Ne leen bu ñuy ñëw, l'ensemble de l'opposition sénégalaise ànd nañ, waaye buy ñëw duñ taxaw ci digg tali bi, duñ baare, dañuy dox ci trottoir yi, waaye bëgg nañ accéder ci salle bi nga xam ne fa la ñuy tiim, parce que loolu droit moo ñu ko may. Man ñu ngi sant bu baax nag ministre de l'Intérieur, di sant président de la République, di sant un commandant gendarmerie. Parce que bi ñu ñëwee teg nañ service d'ordre bu doy. Ubbil ñu, jël suñuy carte.
Maanaam toutes les conditions étaient réunies pour que Farba ñëw à l'Assemblée Teew.
yëpp À l'Assemblée nationale. Maanaam dossier administration fële xaw nañ ko tardeel, mais li ma leen demandé woon, parce que xam naa ne bu ñu bëggoon a baare ci Assemblée nationale bi, rapport de force dina am te bakkan mën na cee faatuwaat. Li ñu war nag en tant que chargé communication, mu ne ma interpeller ñoom ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange réew mi. Sama njaboot bu ñu fay ñëw, kenn ñëw fa pour ñu di ko arrêté, ndax man bi ñu ma jàppee ba léegi, lépp lu nit ñi bëggoon def ci manifestation illégale wala daal, dama leen koy tere.
Da koo Interdire.
Comme dañ ma woo assemblée tey nag, sama njaboot dañuy ñëw, ngir Yàlla nañ ma encadré sama njaboot, ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmmaat, parce que bëgguma melentaan dee ci sama projet.
Très bien.
Bi ñëwee assemblée, Farba ñëw na, bi mu taxawee jël kaamil bi wax ba pare, ñun loolu la mais magistrat de siège bi ko defoon mandat de dépôt moo levé mandat de dépôt bi, may ko liberté provisoire sur contrôle judiciaire. Tahirou Sarr mi 125 milliards yi duggoon ci comptam, Tahirou Sarr ma nga këram toog. Kon député yooyu nga xam ne ñoo ñëwoon di lever immunité parlementaire Farba ci bu njëkk ba. Mohamed, dafa toll ci Sénégal foo xam ne député yi, bu fekkoon ne ay vrai député lañ, biñ ne leen da ngeen war a lever seen mandat immunité parlementaire seen moroomu député ci 125 milliards, xam nga lu ñu woon njëkk a def? Dem CENTIF, dem ut commission enquête parlementaire, dem CENTIF xool député bi ñu leen di dindiloo mbalaanu kiir laayam, est-ce que 125 milliards yi ci compte am la dugg wala ci compte Tahirou Sarr la dugg? Suñ defoon enquête parlementaire ba xam ne 125 milliards yi duggul ci compte Farba, ci compte Tahirou Sarr la dugg, dañ naan état du Sénégal demal nga auditionné Tahirou Sarr ba épinglé ko ba pare. Su fekkente ne dafa détourné xaalis Sénégal, ñu doog laa futtil mbalaanu kii laay Farba, doog la ko jox. Ndax bu ñu defoon enquête parlementaire, dinañ xam ne Farba dërëm mosul jóge ci compte état du Sénégal dugg ci compte am. Mais magistrat de siège biir Idrissa Diallo, bi mu ko xamee, dafa lever mandat de dépôt bi. Lever mandat de dépôt bu Tahirou Sarr, parce que Tahirou Sarr nee na ko 200 125 milliards la, mais 250 milliards la ma état du Sénégal fay. État du Sénégal des na la ma 600 milliards. Mais Farba dërëm mësul jógee ci compte état du Sénégal dugg ci compte am. Maa ngi moom li ñu séq ci xaalis mooy Farba promoteur immobilier la, man dama am ay société promoteur immobilier, promoteur terrain la, ma am société promoteur terrain. Farba day jënd créance, damay jënd créance, dañuy jaayante. Farba dafa am société courtage, dama koy jox courtage mu jaayal. Loolu nag mu leer seen diggante, ñu teg ko ba mu leer, ñu lever mandat de dépôt.
Alors ba ñu lever mandat de dépôt bi, def nañu appel.
Bi ñu defee appel.
Yàggul, bërki démb.
Daf ñu jaaxaloon lan mooy waral appel bi. Ñu ne procureur Aline Abdoulaye Sylla ci li ñu def appel mooy informé nañ ko ne ko Farba Ngom dafa yor ay téléphone ci biir. Même Farba boo fekkee ay téléphone, ñu jël ko foofu biir kaso bi, yóbbu ko, auditionné ko, garde à vue ko, jébbal ko procureur, bafoué ay droit.
Étant député.
En député, ñu dem ba jébbal ko procureur, procureur bi fekk ko foofu ci kaaf gi ne leen kii da ngeen ko tooñ. Amoo leen woon droit di ko auditionné di woon immunité parlementaire. Su defee infraction mille fois. Moo tax bi ñu demee commission ad hoc, procureur Alioune Ndao bi ñuy def liste Pastef, ñoom ñoo ne dañu fay dugal procureur Alioune Ndao parce que homme de droit la, ancien procureur. Comme ça bu ñu bëggee, bu ñu ko dugalee si commission ad hoc, bu ñu indee dossier justice, moom dina leen ci mën a teg aw yoon woo xam ne voilà.
Mu abstenir.
Mu abstenir parce que daf na leen dafa am vice de procédure, parce que Farba bi ngeen koy yóbbu di dindi immunité parlementaire, waroo leen ko woon auditionné te dindi leen immunité parlementaire. Même soo leen jëlee dossier bi yóbbu ko ci yoon, da leen di daan parce que da ngeen koo tooñ. Loolu yoonu Sénégal da koy bañ. Farba nag damay ñëwal sama bopp assemblée. Li ko tax mu kontaan ci ñëw assemblée mooy Farba dafa doon Bara Ndiaye nee na Farba musul tabax juma. Man Farba dem naa maa ngi moom Goli, mu joxe 65 millions pour juma Goli. Ñu dem Culee Thialé, mu joxe 23 millions pour juma Culee Thialé. Ñu dem Godo, mu joxe 50 millions pour juma Godo. Moo ma jox ka man maa ko defal ak sama entreprise Poumirgal bi ñuy jullee Agnam Bouri Siré à 35 millions. Maa ko defal Poumirgal bi ñuy jullee Agnam à 40 millions. Mu ne ma xoolal ma population bi, 75 % nañ jullee ci ker. Kooku boo nee du def, doo di def ci Yàlla. Mu jël kaamil indi ko Assemblée nationale. Bara Ndiaye jël kaamil indi soratu Mariama, mais Mariama mu sell mi, mais doomam ji Jésus.
Jàng nañ ko, man jàng naa ko tarbitu diini. Tuumaal lañ ko woon ne dafa jur doom joo xam ne gis ñu bàyyi ba. Moo tax bi Farba génnee, Farba wàccul alxuraan. Mais li tax Yàlla dogal Farba tombeeg sóoratu Mariama mooy tuuma lañ indiwaat, tuuma. Mariama, ñëpp xam nañ ci histoire bi mu ambee dañ ko tuumaal. Parce que dafa am doom, dafa ëmb te amul jëkkër. Bi mu ëmbee te amul jëkkër, ñu tuumaal ko, kan moo ko setal ku dul Yàlla?
Waaw, loolu taarix la.
Loolu taarix la. Moo tax Baba Ndiaye bi muy moom moo toogoon ne bi mu immunité parlementaire Farba bi ñu koy dindi, su ko yëgoon du ko dindi parce que dañ ko tooñ. Ne bii ñëwaat dama ko dindi. Keroog bi ñu watee immunité parlementaire bi dindi ko. Mais dafa ñëwaatoon pour indi benn buzz, ñëw Assemblée nationale indiwaat livre.
C'est ça.
Génnewaat Farba. Yàlla moo dogal, borom bi tabaaraka taala, Farba dombeeg sóoratu Mariama. Sóoratu Mariama dañ koo tuumaaloo.
Très bien. Alors balaa ñu ñëw ci Djibril, Ablaye, li ñu leen di leneen lu ñu leen di reprocher mooy on a vu quand même un Farba bien portant. Te ak ni ñu ko, macha Allah, ñu bëri sax dañoo am mbégte ci buñ ko gisaatee ci leer gi, ah, ci macha Allah. Alors moom sax tontu na ñi doon wax ne feebarul ci kaso bi. Alors waaw, ban Farba la ñu war a la ñu andil Assemblée nationale?
Mais Farba xam Man xam ban feebar la feebar. Farba, man waxuma leen fii ne Farba 6 at ci ginnaaw mu ngi dox toutes ses activités, dafa feebar. Mais feebaram li muy bañ mooy tëdd nelaw. Ñun dañuy nekk ak moom ba 5 heures du matin. Farba du nelaw guddi. Jabaram dafa bàyyi liggéeyam ndax loolu. Maanaam du nelaw lu ëpp 2 heures de temps. Dañ ne la su nelawee mën naa continuer am mort nocturne. Loolu mooy feebaru Farba. 15 fan yu nekk dana dem bitim réew faju ji. Farba benn weer la fiy def, un mois, mooy élection, dañ koy jox ay garab yu muy naan. Yow am na ko am sida, am ko diabète, ko dem di dundaale ak feebaram. Farba feebaram bu mu am mooy moo mort, bu continuer di nelaw lu ëpp 2 heures de temps, mën naa jaare ci nelaw yi faatu. Léegi nag moom mu def ko du nelaw guddi, su nelawee bu demee ba fajar mu entraîné ba fajar, bu waa këram yeewoo mu dem di ko bëgg. Loolu mooy feebaru Farba Ngom. Kenn newu leen Farba lekkul, kenn newu leen Farba naanul. Léegi feebar boobu nag, ku mënatu la faju ji fa mu daan faju jee, daf koy pousser parfois mu def malaise. Def na malaise benn yoon kaso, man fa la ma fekk. Ñu def contre expertise, ay médecins assermentés, professeur Mbaye, Farba xamu ko ci ndey, xamu ko ci baay. Ñu jëli trois professeurs universitaires, ñu def contre expertise. Ñooñu xamuñu Farba, xamaanuñu Farba, mais teewul dañoo confirmer ne Farba feebar bi mu am, bu continuer di nelaw, suñ ko monté lu appareil ci bopp bi, par 2 heures de temps appareil bi sonné, mën na faa jaari faatu.
Très bien.
Loolu lañ wax. Ñu ne nag kon mënta nekk ci milieu carcéral.
Carcéral.
Nañ ko yóbbu ci établissement de santé.
Bien sûr.
Aliou Ndao lañ yóbbu Sen TV, 7TV, mu ne waxuñu ne mënta nekk ci milieu carcéral, mais mën na nekk ci établissement de santé. Mais yóbbuñu ko ci établissement de santé. Dantec lañ ko yóbbu. Dantec bi ñu ko fa yóbbu, ab kaso la bu ñu tabax ci biir Dantec.
Pavillon spécial.
Pavillon spécial lañ ko tuddee, mais kaso la bu ñu tabax, clôturé ko, mu nekk même condition yi nekk Rebeuss.
Très bien.
Même bi mu fa malaisé bu njëkk, fu ñu ko yóbbu? Hôpital principal. Mu malaisaat, ñu yóbbuwaat fan? Yaaso. Jabaru Madiambal Diagne bi mu fa feebaree, fu ñu ko yóbbu? Est-ce que fa lañ ko bàyyi? Dañ ko évacuer ci am ambulance yóbbu ko.
Kon du hôpital.
Kon du hôpital.
C'est ça. Daañu ñëwaat ci yow. Alors Baye Mayoro vient de nous rejoindre, moom it daañu ko dalal léegi, mais dañuy jox kàddu gi Djibril. Djibril, naka nga jàngatee gestion wu ce qu'on appelle la reddition des comptes au Sénégal? Mais bu Farba bi moo ci gën a fës, il y en a d'autres, am na ñuy bàyyi, am na ñu nekk toujours bi kaso, mais Farba ñenn ñi dañoo diviser ci seenu jàngat par rapport ak situation am, parce que ñu bëri jàpp nañu ne jaay doole képp moo ko fi bàyyi, ñeneen ñi jàpp.